Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kuréel bi ñoom Khalifa Sall ak Thierno Bocoum ak Bougane Gueye ak Pape Djibril Fall ak Abdou Mbow, yaakaar naa ak Anta Babacar. Ci kuréel gi rek laa bëgg a def, comme bu ma koy tuddee, dama koy tuddee gisaane wala listixaara. Listixaara bi nag, lim ma jox mooy kuréel guy tas la, koo xamante ni dina tas, ndax ñi ci daje, bu dee Khalifa Sall, Khalifa Sall day jekkali carrière politique am, bëgg na nit ñi mu nekkaat ci benn kii boo xamante ni lim bëgg a def mooy bëgg a téye Ndakaaru, bëgg a wane ne Ndakaaru bëgg na fi amaat benn baat wala benn cër. Mu ne naa ànd ak xale yi ndax maa leen gën a miin Dakar, te it maa fi nekkoon maire, yàgg naa ci politique, te it gone yi fi jóge di ñoom Ousmane Sonko mën nu ma daan jël bi rek ma daal di xasu dem toogi ne sama doom jotli ma sama doom yi, sama soxna jotli ma sama doom yooyu, ma naan ci yi ma war a jël ci ngoon gi, ma jël ci ñaar wala ñett daal di tëddi. Loolu mënu koo def, faaw mu jéem a kii. Bu dee ñoom Pape Djibril, Pape Djibril da ngay yëg ne bëgg nañu dugal ko ci liste bi, te ci position bu baax la bëgg a nekk, te du génne caution, xaalis bi nu war a joxe du ko joxe. Loolu Pape Djibril bëgg na ko. Moyen déplacement yeeg moyen financement yeeg yépp, gars yi dañ koy def, moom mu dikk rek jël parole, def discours am, dem. Buñ ko dugalul position bu baax mu bàyyi. Bougane day ñëw wane ne leen man am naa mbooloo, am naa presse, am naa télé, am naa rajo, am naa nangam, am naa ñu may défendre, te it maa leen ëpp sa occasion ci askan wi. Waaw, kon da ngeen may jox position bu baax, ma jiite affaire yi nekk ci kaw, su ma ci nekkul damay bàyyi. Te it da ngeen may dugal ma nekk première position wala deuxième, bu ma ko nekkul damay bàyyi. Abdou Mbow bañ naa jeexal moom politique am, amut fenn fu mu mën a jëfandiku pour mën a doon député. Abdou moom day bàyyi, Abdou moom dañ koy jiital. Man maa nekkoon député, bon, te nekkoon naa ci APR, nekk 12 ans, 12 ans ma nekk ca Macky Sall, defoon ma nangam ak nangam, ma nekk fa, kon maa leen gën a am expérience te maa leen gën a xam gaa yi. Ñu ne ko yow gaa yi ñoo la fi jële. Bu dee Thierno Bocoum moom day wane man am naa xam-xam, intellectuel la, yàgg naa ci politique, nekkoon naa député, te it nit ñi xam nan ma, sama message day jàll, te gaa yi maa leen mën a kii, waaye du joxe benn dërëm. Bu ko defee mbir mi lu teel a teel a tas lay doon. Léegi li tax ma wax ne dina teel a tas, Bougane bi ñu defee Yewwi Askan Wi ca la bokkoon, Khalifa Sall ca la bokkoon. Bougane kon ak Pape Djibril mi lu tee mu bokkoon ci Yewwi Askan wa? Kon day mel ne Ousmane Sonko la bañoon a àndal, waaye kon bañul woon Yewwi Askan Wi. Lu tax ban wootee Yewwi Askan Wi wu jëkk Pape Djibril nanguut a bokk ci Yewwi Askan Wi? Ba ci député gi mu nekk nanguut a coalition nekkut, new nanguut a nekk ci ginnaaw kii, dane moom député simple la boo xam bokkul fenn, loolu la wax. Kon bu day mel ni kon Ousmane Sonko la nanguwul kiyam. Dégg ngeen ko mun a Pastef li mu def lu ñaaw la, dinañ ko denoon. Moom politique am bépp léegi ci Pastef la ko concentré wu. Pape Djibril moo daan tagg waa Pastef, bu wàññi ko di xas waa Pastef wala mu leen di critiquer, doo ko laaj ne ko lan moo ci kii sax, danga koy wax lan moo ciy dëgg, yow lan moo ciy dëgg ci lii rek, waaye doo ko laaj sax lu mu ciy def.
Bougane bi mu demee ci Yewwi Askan Wi kii, mais affaire couleur moo ko fa jëlee, affaire couleur. Te Bougane moom simple député la bëgg, te xaj na jàpp na ne bu même bu beddi ko gaa yi mën naa am ab député, ndax am na presse, te it am na moom, am na ñaar, am na ñaari, am na ay presse. Bu dee constitution bi am na ko, bu dee campagne yi tamit mën na ko, moo ci tane gaa yi. Te it Bougane moom génn wane boppam moom seul moo ko gënal mu ànd ak nit ñi, ndax wax na ko sax, nee na moom gëm sa bopp la. Bougane gëmul muuma, waaye gëm sa bopp la. Kon gis naa mu wax ci conférence de presse am bi wax ju xaw a doyadi. Wax ju doyadi ji mooy, jàppe ma ko wax ju doyadi, waaye waxe Bougane moom ñaar daf caa am. Waxe Bougane du dundal ruu, du dundal xel, du dundal yaram. Wax la joo xam ne daanaka daal boo ko dégloo ñaare da ngay rus. Ndax te it bëgg naa xam nga moo fi waxoon ne temps booy ñaata la saaku ngooñ di jar. Waxaat na fi mbalit mi di génne Touba, war na noo xam mbalit mi ñaata la, ñaata moo fi dugg, ñaata ngeen yaakaar na. Beneen bi ci des, Bougane ñu ngi koy laaj ndox mi dugg fii ci Touba ñaata litre la, ñaata litre a génn gul, ñaataa ci des. Loolu it ginnaaw expérience nga am ci xeet yooyu, ñu ngi la koy laaj. Dégg naa ko mu wax nag ne moom dem na xaw ma fan gis fa police yoo xam ñetti police yaa fa nekk. Loolu lépp sunu état lay doyadil, wane ne nangam état mënta matal lépp. Xale yi nekk ci école yenn yi nga xam ne ay mbaar la, ay nangam, mënunoo matal lépp. Waaw, beneen bi ci desaat, nee na man bu ma génnee gis ku yor néegu ñax damay jooy, néegu ñax laa bëgg mu jóge fi. Yooyu dafa mel ne dafa xamut àdduna nu muy demee. Bougane toujours gëm boppam lay doon. Yow mi am R4 wala R+5, jàpp ne kenn warta tëdd ci loolu lépp. Bougane yërëmut gaay, waaye moom day wane ne moom toujours suy detteel ay nit day wane ne moom ma nga ci kaw. Moom kon am na R+4 wala R+5 wala nangam, kon am na ñu nekk ci suuf. Ñooñu nekk ci suuf, bul defe ne seen yaafu sa leen fa téye wala seen ñàkk fayda wala seen ñàkk góorgóorlu, déedéet. Lu leen fa téye mooy Yàlla miy dogal, moo dogal ñoom ñu nekk fa. Yow moomu sa njàmbaar mayu la terrasse, mayu la étage, mayu la dara. Yàlla moo tuddoon lor rek ne dina ko jox. Tarawante bi du foofu de. Waxlam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakkoonu fas bi raw. Rawante bi, Sëñ Tuubaa nee na ci àdduna mi ngi ci xam-xam ak ci diine. Waaw, ku la gën ay néeg ak yooyu amul solo, loolu du dara, loolu ay bien la rek ak ay matière. Li jar rawante mooy boo tëddee ci bàmmeel fan ngay tëdd. Loolu mooy course bi. Mais affaire benn bi ci des, soo waxee ne ñiy tëdd ci ñax, waaw, léegi nan ngay def kon ci ñi nga xam ne dañoo wéradi ak ñi wér? Xanaa kon gis ku tawat, maanaam jàpp naa moo gën a war a metti gis ku tëdd ci néegu ñax. Gis koo xam daa wéradi wala tànkam dafa dagg wala mënatut a jàllale lekk, mënatut a naan, mënatut a def dara, ba nga tëdd ca hôpital ba. Kooku yaakaar naa moom nga moo war a gën a ñeewante. Te yooyu yëpp loolu Yàlla binde noonu àdduna, faawu ñu am. Ñooñu tëdd ci hôpital bi, nan xool ñi tëdd ci morgo yi, ñi faatu. Moo tax mbir mu nekk sant Yàlla rek nga ciy def. Moo tax waa Tuuba seen mbir mii, ku xam pas-pasu murit da nga xam ne ñun passé nan situation muñ, waaye situation sant ci lan a toll. Sant moo ëpp daraja fuuf muñ. Yàlla dafa wax ne inna Allaha maha sabirin. Xam nga loolu lu kawe la, martaba bu kawe la. Waaye Yàlla daa wax muñ leen, ñi muñ ànd na ak moom. Waaye ki sant dafa wax ne bu santee dama koy dolli. Ñun ci darajay sant lan nekk. Moo tax Sëñ Tuubaa bi muy woote darajay sant la woote, waxut darajay muñ sax. Ndax moom muñ na li mu war a muñ lépp, muñ na ko. Bi muy muñ waxut kenn ma ànd ak yow wala ñëw leen def le muñ le ma, waaye dafa ne ñëw leen sant le ma. Xam na ne sant moo féete darajay kaw darajay muñ. Nettali naa ko fii, am na benn jigéen boo xam benn nit bu tase woon ak benn nit, laaj ko ne ko: "Yéen nan ngeen di def?" Ñu ne: "Ñun de bu nu Yàlla joxe dañ koy sant, bu nu xañee ñu muñ." Kooko ne ko: "Ah, yéen de kon yéen ak sunu xaji dëkk yéen a tolloo gi. Sunu xaji dëkk de bu nu amee yax seeñu ko, bu nu amul dara muñ, bu nu amee yaxuk ndawal seeñu ko, bu nu amul." Mu ne ko: "Yéen nag seen nit yi dëkk nu ñuy def?" Mu ne ko: "Ñun bu nu Yàlla joxee dañ koy sant, bu nu xañee dañ koy sant." Kon loolu moo ëpp daraja. Kon nit ki sant la war a doon. Waaye li ma doon def listixaara daal, wala buñ ko tuddee gisaane wala ñu tuddee ko seet, muy kuréel bii moom ñoom duñ ànd campagne. Ñoom kuréel bii ma gis nii, ñoom Khalifa Sall ñoom ak kii, ñoom ñi duñ ànd campagne de.
Yaakaaruma ko de, yaakaaruma ko. Te Barthélemy sax ñëw, gis nga tàmbalee na noo coowoo sax ca biir kii ba. Anta Babacar bu yeboo mu génn moom dem wuti campagne boppam. Anta moom yéene naa ko député, te it jàpp naa bu defee benn effort mën naa doon député. Bu mu dem ci kuréel bii di taqal boppam, na dem campagne jéem a nekk député. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.